Yéen a ngi ci seen biir site internet Baatu L'Islam TV. Vous, vous êtes sur votre site internet Baatu L'Islam TV. Nous vous prions de bien vouloir abonner et de partager nos vidéos. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen Baatu L'Islam TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Mbokk yi ñuy bàyyi xel safoo seen site internet bi ñuy wax Baatu Islam TV, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi ñu Yàlla boole te mooy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo jàngale xam-xam bi gën a riche ci xam-xam yi. Ngeen ànd ak ñun ci seen deuxième numéro seen émission boobu ñuy wax Xasinatul Asrar, te muy magasin wu secret, magasin wu secret yi. Tabarakallahu, ngeen ànd ceeg seen mbokk daara Cheikh Tidiane Diop, mu leen di indil deuxième partie ci émission bi passé. Ñu di leen ñaan liñ leen daan ñaan mooy wéy di partager émission yi, ak it di aimer, ak it di wëlbatiku di bokk ci site bi, te mooy di abonné. Yooyu ñett ñu ngi leen koy ñaan, di leen ñaan itam ngeen wéy di topp émission bi ak di commentaire, ndax ci seen commentaire la ñuy xamee fu ñu toll ci wàllu liggéey, incha Allah. Ñu ngi dem ci baat bi ñu nekkoon ba tey, muy baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil, nga xam ne joxe woon nañ ci lim. Lim biñ ci joxe woon mooy 450, mooy adad bi nga xamante ni moo munaasab ak tur wi ci boppam, muy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waxoon nañ leen xasbunallahu wa ni'mal wakil 19 xaraf la, mu ngi tolloog xarafu basmala yi. Waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen malaayika yi nga xam ne ñoo nekk safara di mbugal nit ñi foofu, seen lim 19 la. Moo waral xasbunallahu wa ni'mal wakil ku ko am dafay boole, dafay jàpp lu bari. Xasbunallahu wa ni'mal wakil 450 bi ñu leen joxoon, nga xam ni moo nekkoon nii, adad 450 bi ñu leen joxoon nii. Adad 450 mooy jàpp xalifa bi Yàlla préparé ci kaw suuf, te mooy Aadama alayhi salaam. Nga xam ni Yàlla moo ni woon inni ja'ilun fil ardi xalifa, ba pare bind Aadama. Boo bindee Aadama, Aadama ci boppam 450 lay jàpp. Moom Aadama, alif, alif benn la, mim 4 la, mim bi 4 la, nga wàccee 4, daal 4 la. Boo ko waree wàccee boole ko 1 bi muy 5, ñu jël 0 muy dara teg ci. Loolu moo lay jox 450. Ba ci xikma sax, soo demee ci miraas, ñu wax la ni góor day am benn, góor day am ñaar, jigéen am benn. Xikma boobu fii lañ ko jëlee, ndax Hawa, boo ko xoolee, Hawa adad bi boo ko génnee xaa un huit la, mu ngi nii moom Hawa xaa un huit la, waawun di six, boo ko boolee ak un bi muy sept, sept ak huit soo ko boolee 15 la lay jox. 15 boobu mooy wàcc si fii, ñu wax la ko. Waaw, léegi 15, boo waxee 15 fois 3, 45 la lay jox. Maanaam 15 fois 3, nga defar 15 fois 3 da lay jox 45 ba tey, da lay jox 45 ba tey, nga jël 0 ba teg ca. Léegi nag Awa li tax Aadama, li tax benn rek moom Aadama ñu jox ko benn rek mu am 45, 45, ñu jox Awa 3 mu doog a am 45, moo waral bi ñu leen di séddale cër, ñu jox Aadama 2, jox Awa benn. Kon lii mooy xikma bi Yàlla séddalee diggante Aadama ak Awa, te muy góor ak jigéen. Góor gu nekk Aadama la représenté, jigéen bu nekk Awa la représenté. Moo tax nit ñëpp ci Aadama ak Awa lañ jóge. Moo tax ñuy wax naan sunu maam Aadama, ñëpp naan sunu maam Aadama, dégg nga, muy abul basar, muy bàyyi mbindeef yëpp. Léegi lii sax mooy xikma bi tax 450 soo ko jëlee saxoo ko di ko liggéey, fokk yow nga nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, te mooy di nga am wilaya. Loolu laa sàkk. Ñu del si ba tey ci xasbunallahu wa ni'mal wakil, di ci jàngale beneen adad boo xamante ni mi nga am beneen taxawaay, beneen liggéey, te mooy bii yoon ñuy joxe ku war a am problème ak yoon, ku war a am soxla boo ittiwoo ci buur, nga war a dem soxla Macky Sall wala nga soxla benn kilifa exemple, nga bëgg soo demee li nga bëgg mu defal la ko, ak soo amee ak problème ak yoon comme ñu war la arrêté wala yu demee noonu, te fekk yaa ngi ci dëgg, te fekk yaa ngi ci dëgg, waaye amuloo njëgu avocat, amoo doole, Soo ko liggéeyee ci kayfiya bii ñuy bëgg a indi, insha Allahu Yàlla dina la ci defal sutura bu neexee Yàlla. Kayfiya bi ñuy bëgg a indi mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil ci boppam. Danga koy liggéey ci lim bii ñuy wax nii. Mooy da ngay jàng fatihatul kitab. Boo jàngee fatiha benn yoon, waaw, fatiha ngay jàng benn yoon, moom fatiha, fatihatul kitab benn yoon. Waaw, boo ko jàngee benn yoon, nga jàng salaat, nga def astaghfirullah ñetti yoon, astaghfirullah. Astaghfirullah ñetti yoon. Nga def salaatu ala nabi, salaatu ala nabi, salaatu ala nabi. Waaw, nga def salaatu ala nabi ñetti yoon. Maanaam nga def fatiha benn yoon, istighfar ñetti yoon, salaatu ala nabi ñetti yoon. Après nga daal di jàng nag aaya ba, aaya bi nga xamante ni moom mooy munaasaba ak kii bi, te mooy alladina xaala lahum nnaas inna nnaasa qad jamau lakum faxsawhum fa zaadahum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Soo ko jàngee, nga jàng ko benn yoon. Boobu boo ko jàngee benn yoon, da ngay jël xasbuna allahu wa ni'mal wakil, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Boo jàngee xasbuna allahu wa ni'mal wakil, da nga koy jàng 50 fois. Waaw, da nga koy jàng. Boo jàngee alladina xaala lahum nnaas, alladina xaala lahum nnaas ila axir, alladina xaala lahum nnaas, nga jàng ko ba mat. Soo ko jàngee ba mat, da nga cay teg aaya bi. Boo jàngee alladina xaala lahum nnaas, loolu benn yoon nga koy def, benn yoon marratan. Waaw, soo ko jàngee benn yoon, teg ci xasbunallahu wa ni'mal wakil boobu. Xasbunallahu wa ni'mal wakil, boo ko jàngee, nga jàng ko 50 fois. Soo ko jàngee 50 fois nag, aaya bi nga ciy teg, insha Allahu, mooy aaya bii ñu la wax ni la Yàlla waxoon na ko yonent bi ni ko: wa in yuridu an yaxda'uka fa inna xasbaka Allahu huwa alladi ayyadaka bi nasri wa bil muminina wa allafa bayna qulubihim wa law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa baynahum innahu azizun hakim. Ya ayyuha nabi hasbuka wa man ittabaaka min al muminin. Sadaqa Allahu al azim. Nga jàng aaya boobu ma wax noonu ñetti yoon. Soo jàngee hasbunallahu wa ni'mal wakil 50 fois, jàng aaya boobu ñetti yoon, da ngay dellu jàngaat xasbala. Waaw, xasbala bi boobu da ngay dellu jàngaat ko 100 fois. Waaw, fee 50 la woon, après aaya bi, après nga ñëw jàng aaya bi trois fois. Waaw, wa in yuridu an yaxda'uk boobu aaya, wa in yuridu an yaxda'uk boobu aaya trois fois nga koy jàng, yow taalibe bi ba tey. Soo paree nga jàng xasbala 100 fois. Léegi am nga 150, am aaya bi trois. Nga delluwaat jàngaat xasbala. Boo jàngee xasbala bi, jàng aaya bi, da ngay jàngaat xasbala 100 fois encore. Waaw, 100 fois, jàngaat aaya bi. Barakallah. Soo jàngee comme noonu ma ko waxee, soo jàngee xasbala, boo jàngee aaya bële jiital ko, jàng xasbala 50 fois, daal di wëlbati ko jàng aaya bi wa in yuridu, nga jàng ko trois fois, jàngat xasbala 100 fois, jàngat aaya bi wa in yuridu trois fois, jàngat xasbala 100 fois, jàngat aaya bi wa in yuridu trois fois, jàngat xasbala 40, nu mu tuddati, 100 fois, muy 450. Maanaam quatre fois ngay jàng xasbunallahu wa ni'mal wakil, benn bu nekk nga jàng ko 100 fois. Diggante yi nga koy jàng nag, benn bu nekk aaya bi trois fois lay ñëw. Soo ko jeexalee, nga tëjee ko salaatu ala nabi. Maanaam boo jàngee aaya bi lim bi nga ko jàng, jàng xasbala lim bi nga ko jàng, da aaya bi mat, xasbala bi mat 450 fois, aaya bi mat li mu war a mat. Su ko defee, da ngay daal di tëjee salaatu ala nabi trois fois. Loolu soo ko defee nii ma ko waxee, suba gi, xëy suba def ko, ngoon nga def ko, xëyaat suba def ko, ngoon nga def ko, xëyaat suba def ko, ngoon nga def ko, muy 3 jours, loo uti ci kaw suuf loola di nga ci jot. Loolu mbokk mu nekk na ko bàyyi xel, insha Allahu. Su fekkee nag da ngaa bëgg la ngay wuti, par exemple wërsëg yomb la ca, da nga cay boole turu Yàlla yii: Azizu, Waaw, da nga ciy boole turu Yàlla yi, da ngay wax Azizu Kaafi, Azizu Kaafi, yaa Qawiyu, yaa Latif. Bii tamit lim bi 450 fois lay nekk. Waaw, Azizu Kaafi, yaa Qawiyu, yaa Latif, Azizu Kaafi, yaa Qawiyu, yaa Latif, Azizu Kaafi, yaa Qawiyu, yaa Latif. Boo ko jàngee 450 fois, bu boobaa nag moom di nga am ci wërsëg lu la jaaxal. Bii yoon man ñi ko doon boole xasbala 450 fois di def bii lim 450 fois, ñoom ñooy ñi nga xam ne du ñu soxlaal état dara, Yàlla dina leen fekk ci seen ruq di leen indil teraanga ba mu doy. Kon nag mbokk yi, xasbunallahu wa ni'mal wakil tey boobu yoon la indi, te mooy yoon woo xam ne soo ci jàppee fii ci Xazinatul Asrar, boo ci jàppee balaa ren di déwén yow dootoo soxlaal kenn, au contraire dañ lay soxlaal. Taalibe nag war naa am ci ruqam loo xam ne dañu koy soxlaal waaye du soxlaal kenn. Su loolu amee rek, insha Allahu Yàlla dina la defal sutura, yow taalibe bii nab na bi ci wàllu lasraar, wala nga nekk koo xamante ni peut-être jàngoon nga waaye jëfandikoo woo lasraar sax, waaye nag bëgg nga li nga am doy la sëkk wëlif ngay seeti keneen, mën ngaa jàpp kayfiye bii ma wax, liggéey ko, respecté ko. Soo ko defee incha Allah Yàlla dina la defal ci teraanga ba nga tiit. Te itam ku ne xam na ni tur yi mu boole, su ko jaam bi amee teraanga lay am bu rëy. Azizu mooy tedd nga Yàlla, Yàlla dina la riisal. Kaafi, Yàlla dina la fekk ba dara du dal sa kaw. Yaa qawi, Yàlla dina la may kàttan ba lu armée bu ñëw jëm ci sa kaw, lu mu am am doole, Yàlla dina la taxaw. Latif, Yàlla dina la musal ci ay feebar yu sew sewaan, ndax lan? Lutfu bi muy am ci yow. Yii daal mooy liñ leen indiloon tey ci seen ëtt bii di Xazinatul Asrar, ci seen site internet bii di Baatu Islam TV. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Ku ngeen wéy rek ba tey abonné, ak it koo xamante ne am na lu la ci rëcc nga wooñu ci numéro yi ba tey, 494 59 04. Waaw, waxoon nañ leen ko ci départ bi ñi jàpp nañ kóllëre ak yéen, te mooy lépp luñ doon nëbb ci lasraar, incha Allahu danañ leen ko jàngal gën jaa rafeti jàngalin. Loolu moo tax ñu leeral leen boobu yoon. Ku mu leerul ci sa dégg tamit, boo ñu contacté ñu leeral la ko ba mu gën a leer, nga saxoo ko nag di ko liggéey. Taalibe dafay am lu mu téye incha Allahu. Li mooy alalu taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ngeen teewlu ci Baatu Lislaam TV.